Ngir yombalal leen seen accès, Dakar Buzz daal dinañ leen di indil application bi. Waaw kay, jëlal sa téléphone, dugg Play Store wala App Store, daal di fay tapé Dakar Buzz, nga gis sa flèche boobu di la indiquer installation bi, nga daal di fay cliquer. Léegi jeex na, am nga sa application Dakar Buzz ci sa biir téléphone. Saa soo fa duggee rek, mën na am bépp xibaar boo soxla, moo xam diine, tàggat yaram, fait divers, people, politique wala société, ak it tamit ay entretien yu mucc ayib. Yow mu amagul application bi, dawal gaaw jël sa téléphone, télécharger sa application Dakar Buzz sur Play Store wala App Store.
Actu du jour, lu ci gën a fës, benn étudiante moo avorté ni ki démb ca toilette ya ca pavillon Q, deuxième étage, nekkee ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Loolee nag jur fa coow lu rëy. Benn témoin daal dina si yàddu laata waa COUD di xamle ni amal nañ ci ab enquête. Mu nekk si tournée foofee ca Europe, Serigne Saliou Thioune daal dina yëkkati ay kaddu. Ca France nag la ko yëkkatee, jëmale ko si soxna Aïda ak ña ànd ak moom, laata muy dellu di leeral ni moom mooy xalifu Cheikh Béthio Thioune. Dinañu ci dikkaat ci nu mu gën a yaatoo. Politique, mu mel ni conséquences yaa ngi tàmbalee feeñ si juboo Macky Sall ak maître Abdoulaye Wade. Lu waral boobule xalaat nag bokk na si Sindiély Wade mu ñëwaat si Sénégal. Def na 3 fan boobaak léegi, gannaaw ba ñu bëri yaakaaree woon ni rek dafa daw réew mi te dootu fi teggaat tànkam. Bu loolu weesoo nag, tàggat yaram la ñu siy toftal ak écurie bu bees bu Papa Sow amal ca Parcelles Assainies, waaye itam football ak ay nouvelle Sadio Mané mu amoon rek gaañu gaañu ba coach bi daal di koy remplacer, waaye tamit ak imaamu Arabie Saoudite ba ko doon xutba kii moom Sadio Mané. Lii moo ciy gën a fës. Bu ngeen taaxirloo si ay seconde yu néew, ñu yaatal ko. Gannaaw bañ leen nuyoo ba noppi, ami internetu Dakar Buzz, actu du jour dañu koy tàmbaleek démb ca pavillon Q bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Foofu nag benn étudiante moo fa dal di avorté si douche. Bu ñu sukkandikoo sax si benn témoin, chambre ba mu logé woon moom témoin bi la dëggee rek coow leek yuuxu étudiante yi. Si noonee la dal di génn laajte lu xew. Si la ñu ko xamal dafa am benn étudiante bu avorté si toilette yi. Si noonee la ñu dawee rek dal di koy wax seen responsable ya. Ñëpp nag bàbbeeku wutali foofu ngir gis xale bu jigéen boobee. Loolee tax rek ba responsable ya mujjee woon dal di tëj buntu yëpp, waaye nag nangu ñoo xam ne rek identité étudiante boobee. Gannaaw ba ñu xamle ñoom waa COUD ni rek ñu ngi siy def enquête. Addu si beneen mbir bi ni mel, benn daam boo xam ne ay sax am na borom kër, moo am rek doom ba noppi dal di rey bébé ba laata mu koy suul si seen buntu kër. Loolee nag mi ngi xewee ca quartier Fari Ndaw nekkee si Pikine. Moom nag waa hôpitalu Kër Massar bu mu doon dem ngir rek soin post accouchement bi ñoo ko dénoncé. Si noonu police Malika daal di koy interpellé laata ñu koy nëbb jant bi. Moom moomee sax moo yóbbu policier yi ba fu mu suul liir boobee. Sëram ak waajuram bu jigéen tamit daal dinañ leen di téye gannaaw ba ñu leen soupçonné comme ay complice. Ñu dugg Touba, du si xeex bu métti bu fa am ni ki démb si alxames gi si diggante ñaari gang ca marché Maam Jaara nag la xewee. Si noonu ñu dal di si jam ñeenti doomu aadama si boobulee xeex laata ñuy évacuer victime bi kër docteur. Police tamit daal dinay teg loxo kenn si ñoom. Si fàttali, opération bi di sàmm sunu kaaraange bi ngi wëyandi ba tey foofee si capitalu mouridisme bi. Leneen, ay defkatu ñaawteef yu yor ay ngànnaay jógee ko ci zone frontalière bi di Mali ñoo song rek gendarme yi ci guddi 22 ci weeru janvier bi ñu nekk ci ay booru 23h30. Loolee nag mi ngi xewee ca village frontalier bu Gàccari. Ci noonee la benn patrouille, maanaam ay doomu aadama yu ñu tàggat rek ci lu ñeel mbirum militaire wala policier, nga xam ni wàllum surveiller moo leen tax a jóg, yu bokk ci groupement d'action rapide de surveillance et d'invention, dal di rek daw wëli ji leen laata ñuy tiire ay ballu fetel. Defkatu ñaawteef ya nga xam ne rek ñett lañu yoroon rek moto, si noonee la ñu dal di dawee dugg si àll bi, waaye heureusement amul benn victime si côté gendarme yi. Ñu wax si humoriste bi di Mame Fall Jolli, nga xam ne nag ràññee nañ ko bu baax a baax si réseaux sociaux yi, rawatina TikTok bi. Moom nag dafa accidenté démb si ay booru 5 heures du matin. Bu ñu sukkandikoo si suñu ñoñ yu nekkee si Pikini Production, ab oto rek moo ko tël, mais nag xel dal dinay dal si.
Jamono ji donte sax am na ay gaañu gaañu ci yaramam comme nu ngeen ko gisee noonu. Wax ci jeune américain bii di Mohamed Cissé ñàkk bakkanam ci hôpital régional bu Kaolack gannaaw ba leen def ko ñaawte fi ganese ba gaañ leen gaañ yu métti lool. Porte parole xalif généralu Medina Baye bi nag nga xam ne nekkuñu fi, dañoo tukki rek ngir lu ñeel jëlee fii terrorisme beeg extrémisme bi ca Mauritanie. Moom nag daal dinay addu ci agression ñaari américain yooyu ca Kanda Amady Diawo nekk ci commune bu Kahone. Cheikh Mahi Aliou Cissé nag daa def benn message vocal di ñaawlu bile drame bu dal ci communauté ñaseen bi, laata muy ñaan rek autorité yi ngir ñu def seen kéem kattan ngir rek teg loxo juróom-benn defkatu ñaawteef yooyu songu ñaari taalibe Baay américain yi ci seen kër gu ñu dëkk nekkee ci quartier Kanda Amady Diawo. Ba tey ci boobule xibaar, waa États-Unis nag daal dinañ ci dugg gannaaw ba ñu defee ab délégation ànd ak madame le consul bu ambassade américain bi ci Dakar, dem nag foofee ca hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack. Laata directrice hôpital ba, médecin chef bi ak équipe hospitalière bi yëpp di leen recevoir. Ñoom nag ñu ngi amal seen visite bi ci service bu ñu entré waajur bu góoru Mohamed Cissé ak tamit morgue hôpital ba. Procureur de la République tamit defoon na déplacement dem ca hôpital ba. Leneen, ab lakk bu métti moo am ca Pàcc Lambaay nekkee sa Pikine. Lakk bi nag démb si guddi la door ba ay booru 4 heures du matin. Kenn nag ñàkk si bakkanam, waaye safara si yàq na fa ay matériel yu bëri lool yoo xam ne ni sax buñ koy xayma mu ngi yemook ay millions yu bëri lool si suñuy koppar. Sapeur pompier ya fa nekkoon sax mënuñ woon maîtriser safara sa ndax rek am doole ga mu amoon doole. Ba jamono ji nag ñuy wax ak yéen, xamaguñ ana lu ko sabab. Comme nu ma leen ko junjee ci ndoxteel li muy amal tournée ca Europe, Serigne Saliou Thioune daal dina yëkkati ay kàddu foofee ca France jëmale ko ci Soxna Aïda Diallo ak ñamu àndal. Ci L'Observateur nag la Serigne Saliou Thioune xamle ni moom mooy xalifu Cheikh Béthio, te bu ko keneen di réclamer rek war naa xam raison yi. Laata muy leeral ni depuis ba mu wuttoo waajuram bu góor boobee tàyyiwul ci di tàllal loxo taalibe yu ber seen yoon. Ci noonu muy soupçonné ni ab manipulation sax dafa am ci ñoom cantaakon yi nga xam ne dara taxu leen a jóg lu dul rek liggéeyal Serigne Touba ci yoonu Cheikh Béthio. Donc waroon nañoo rek topp ndigalub xalif bi dugg rek ci rang yi, mu xamle ko moom Serigne Saliou Thioune. Politique, njiitu réew mi Macky Sall envoyé na rek IGE ci ministère yépp. Moom nag njiitu réew mi daa wax waa Inspection générale d'État di IGE ngir ñu lancer sans délai ab jàngat ci environnement de contrôle yu nekkee ci ministère yépp. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué ministère yi ba tey, ci bu ñu sukkandikoo ci boobule communiqué conseil des ministres amal, moom Macky Sall moo jël rek ndogal ngir yokk fonction de contrôle yi nekkee ci ministère yeeg performance action publique bi. Moom sax daal dinay fàttali rek ni gestion publique bu bees bi fële ak doole ci atum 2020 bi nga xam ne sax bokk na ci instauration budget yi. Leneen, ñu toog lu yàgg teggul tànkam ci réew mi, moom doomu Abdoulaye Wade ji di Sindiély Wade. Ñenn ñi jàppoon sax ni dafa daw Sénégal génn rek ba faw ngir échapper cour de répression de l'enrichissement illicite. Moom nag doomu ancien président bi di Abdoulaye Wade di Sindiély Wade daal dinay ñëwaat fii ci Sénégal. Def na boobaak léegi 3 fan. Ci noonu ñu samp ci ab laaj di naan ndax rek ab conséquence yu jógee ko ci jubbo waajuram bu góor beek Macky Sall bu ñu amaloon ca ba ñuy inauguré Masalikul Jinaan moo commencé feeñ. Ñu bàyyi leen rek ngeen def jàngat bi. People dañu koy door rek mbirum Wally Ballago Seck nga xam ne xolam bu rafet ak yaatoom mi ngi koy woyal di fësal ba tey. Moom nag Faramareen bi si àll Jurbel bi la nekk, comme ni ngeen koy gisee noonu di añandoo rek ak taalibe ya. Mu doon nag geste bu rafet lool te neex si taalibe yooyee mu bokkaloon bile ndab. Ñu wax ci mbirum rangu Wally Ballago Seck ak waa Jamra. Mame Mactar Gueye nag daal dina dal fans rangu yi gannaaw ba mu xamle ci plateau 7TV ba tey ni Wally Seck du mës a bénéficier woo ci faveur bu jógee ko rek ci seen ONG boobee di Jamra. Tàggat yaram dañu koy tàmbaleek mbirum làmb. Léegi leer na ni kii di Papa Sow mi ngi demal boppam gannaaw ba mu amalee ab écurie bu bees ca Parcelles Assainies. Bu ñu sukkandikoo ci sunu làmb, am na ay coéquipiers yu baax ndaxte rek Franck dina ko topp ci mission bu bees boobu ak yeneeni mbër comme Bruce Lee, ñu xam ko ci mbëru Fass, ak kii di Batika. Cheikh Ndiaye bu écurie Fass sax mooy manager général ba. Mu doon luy firndeel ni Papa Sow du rejoindre Modou Xarañ Lo foofee ca écurie Rock Énergie.
Wax ci football ak suñu international sénégalais bi di Sadio Mané, nga xam ne rek dafa amoon gaañu gaañu ba tax entraîneur allemand Reds yi di Jürgen Klopp mujjee ko rek remplacer ak recrue bu bees bi di Minamino. Loolee taxoon sax ba fans sénégalais yi tiitoon lool, waaye Klopp daal dinay joxe ay nouvelle am di xam le ni xamaguñ exactement lan la, waaye affaire muscle la, gannaaw ba mu yëgee rek benn gêne ci podium bi moom Sadio Mané. Bile xibaar lañ koy tëjee ba tey ci Sadio Mané, waaye nag bile yoon sa Arabie Saoudite, nga xam ne imam ba dafa jël rek Sadio Mané comme exemple gannaaw ba mu defee xutba ci moom moomee di Sadio, ci lu ñeel rek julliteem, yaatoom ak mën a dimbaliwaate, mu doon lu yéeme. Vidéo bi nag mën ngeen ko sax suivre sur Dakar Buzz.
Ngir yombalal leen seen accès, Dakar Buzz daal dinañ leen di indil application bi. Waaw kay, jëlal sa téléphone, dugg Play Store wala App Store, daal di fay tapé Dakar Buzz, nga gis sa flèche boobu di la indiquer installation bi, nga daal di fay cliquer. Léegi jeex na, am nga sa application Dakar Buzz ci sa biir téléphone. Saa soo fa duggee rek mën na am bépp xibaar boo soxla, moo xam diine, tàggat yaram, fait divers, people, politique wala société, ak it tamit ay entretien yu mucc ayib. Yow mu amagul application bi, dawal gaaw jël sa téléphone, télécharger sa application Dakar Buzz sur Play Store wala App Store.